Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Touba Belel, rawatina waa Touba Belel jëf jël, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di siyaare bu baax nag sunu kilifa Sëriñ Sidi Mbàkke moom sëñ Abdou Lahad, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ak njabootu sëñ Abdou Lahad gi yëpp, di ko ñaanal mboolem njabootu sëñ Abdou Lahad gi, di teg ñaan googu ci loxob sëriñ Baara mu jot lu ñu ko ci ñëpp, mi nga xamante ni moom la ñu sëñ bi booleel ci lépp lu ñuy def te mu mat ko sëkk, fu mu taxaw ñu mu taxaw fa, lu mu soxla luñ soxla mu ànd ci ak ñun. Di jaajëfal mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoo teew, yëguñu xataayu jamono ji, waaye pas-pas ak seen yéene ci liggéeyal sëñ bi rek lañ natt, moo tax mboolem ñi fi nekk teew fi, waaye kenn ku ne xam na fi jamono toll ak xataayam. Ñu nekkoon nag ci tegu xeeru mbaar mi nga xamante ni moom lañ fas yéene amal fii ci Touba Belel. Yàlla def nañ ko ba noppi ci teewaayu kilifa yëpp, ci njiitu sëñ Baara ak mboolem ñi fa teewoon. Ñu koy ñaanal bu baax moom tamit, di ko dollee ñaanal rek ak ña fa teewoon ñëpp. Di wëlbatikuwaat nag di gën a dëgmalaat liggéey bi rek, di soññee ci liggéey bi ak ki ndaje mu mag mi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, muy assemblée générale Touba Belel jëf jël. Ñëpp xam nañ ni waxtu wu ñu tabaskee ba ca ñeenteelu fan ya, am na ndaje mu mag mu ñuy amal fii ci Touba Belel. Ndaje moomu nag moo jub si. Ginnaaw bu nu waxtaanee ci li nga xamante ni mooy tegu xeer yi ba noppi, dañuy jëm ci li nga xamante ni mooy programme mu assemblée générale boobu, muy ñeenteelu fan ginnaaw tabaski. La ca gën a yaatu nag, kilifa yi danañ ci ñëw, waaye li ma ci doon def rek mooy di ubbee ak di xamal liggéey bi ak li ñu jóge ak li ñu dëgmal. Ñu ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu may ñu ci ndam. Kon damay jox rek jëwrin yi ñu yaatal li nga xamante ni moo des ci waxtaan wi, ak xataayu jamono ji tax na lu bëree bëri sax xëy na du ci nekk, waaye li ci ëpp te gën cee nekk farata des na ko gaaral incha allahu taala. La ca des bu nu àggee ci assemblée générale bi nu yeggale ko incha allah. Kon xam naa dañuy daal di wéel kàddu yi rek, jox sëñ Abdou Lahad Diop jëwrin mu ubbi, bu ko defee li ciy tege tege ci ba nu jeexal ko incha allahu taala.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax, di am mbégte bu baax ci fekke bis bi nga xam ni mooy bis bi ñuy teg xeer wi di mbaarum mii ci Touba Belel. Di nuyu mbokki taalibe fi toog yëpp, waaye di nuyu waa dëkk bi yëpp, di nuyu mag ñi, di nuyu góor ñi, di nuyu jigéen ñi, di siyaare waa Touba Belel jëf jël bu baax a baax a baax ci seen pas-pas ci liggéeyu Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad bi. Di soññi sunu bopp rek ci liggéey bi, waaye di ci soññi képp ko nga xamante ne ni yaa ngi bokk ci Touba Belel jëf jël ak foo man di nekk, muy ci réew mi ak ci bitim réew. Ñu ngi soññi ñëpp, ndax boo nee maani ci mbooloo da nga yeew sa bopp. La nga ne nag maani, maanaam la nga ne da nga ko def, nga def ko rek mooy tax nga yeewi sa bopp. Te mel na ni yeew nañ sunu bopp ci ndigal, ndax dem nañ ci sëñ bi laaj ndigal ci liggéeyal ko, muy loo xam ni suñu ko defoon ak suñ ko deful yépp lu war la ci ñun, mooy ñu liggéeyal Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad. Kon nag bi ñu yàlla mayeem xel, may ñu pas-pas, may ñu bëgg-bëgg ci moom ba ñu engagé di ko liggéeyal, kon mu mel ni léegi yokkaat pas-pas yi te xam ne liggéey bi caaxaan defu ko. Ñu yokk pas-pas yi bu baax a baax, kenn ku si nekk fa nga nekk nga soññi sa bopp, soññi sa njaboot, ñu xam ni sunu ndam la. Ndax kat am ndigal ci kër Sëñ Tuubaa mooy yokkuteg taalube, mooy yokkuteg murit. Maanaam ndigal li ñu sëriñ bi jox, ñii ñu laaj sëñ bi mu ànd sa ñun jox ñu ko, mënoon nañu ko bañu jox, ndax sañ na ko, moom moomu dëkkam, moom moom ay taalubeem, mënoon nañ koo laaji mu bañ ñu koo jox, te koy duñ tee doon ay taalube, duñuy dañuy wëlbatiku di sant. Waaye nag ñu laaj ko ndigal, mu jox ñu ndigal, xamal ni keroog bañ koy laaj ndigal, xamal nañu ni sama bët mu ngi ci yéen. Bu fekkonte ni yéen a ngi def leen loo xamante ni gënalu ma, kon danaa leen ko wax. Kon mu mel ni ci ndigalul sëriñ bi lañ nekk. Kon ñu góorgóorluwaat bu baax te takkaat laxasaay yi, te xam ne nag liggéey bii ñu commencé moo ëpp doole fuuf liggéey bee ñu jóge. Kon nag kenn ku ci nekk mu mel ni na nga doon jëfee da nga koy yokk ngir li ñu bëgg ñu mën koo am. Kon nag ñu ngi soññi réew mi, di soññi bitim réew, waaye di sant waa Touba Belel jëf jël si seen pas-pas bu matale bu rëy Ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad. Di commencé nag di sant ci Sëriñ Baaba ba ci man mi gën a ñàkk solo ci mbooloo mi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye di leen soññi. Soññee rek la ñuy def ñun, suñuy kàddu du paase soññee, ndax xam nañ ni liggéey bi moom li koy matal mooy pas-pas ak volonté. Te loolu nag il faut ñu def ko ba mat sëkk, ñu xam ne ñun li ñu moom su ñun suñu jëmm moomuñu ko, waaye suñuy alal moomuñu ci dara, lépp sëriñ bi moo ko moom. Kon bu sëriñ bi soxlaa, ñun dañoo war a bàyyi suñu soxla yëpp, def li sëriñ bi soxla ba mu sotti, ñu door la delluwaat suñu bopp. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di siyaare mbokki taalibe yi fi teew yëpp. Sëriñ Fallou Mbaye, sëriñ Modou, ñoo ngi lay siyaare, sëriñ Baba, sëriñ Modou Touré, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, sëñ Dame, ñoo ngi siyaare ñëpp, sëñ Baara Touré, sëñ Cheikhouna Fall, sëñ Abo, ñoo ngi siyaare ñëpp, sëñ Abdou Lahad Diop, ñoo ngi siyaare ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Sëñ Maguette Sarr, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Sëñ Paate Sarr, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare sëñ Modou mu mag bu baax a baax, di siyaare sëriñ Sidi Touré bu baax, di siyaare mbokki taalibe yi nga xam ne amoon nañ yéeney teew te teewuñu, ñoom ñëpp ñoo leen teewaaleel. Ndax Touba Belel Jëf Jël moom, foo gisee benn membre rek muy teewal ñëpp, mel na ni mbaam membre yëpp nga gis. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Baara, kon bisimilah.
Asalaamaaleykum mbokku Touba Belel Jëf Jël, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi Serigne Sidi Mbacke moom sëñ Abdou Lahad, sunu wasila, sunu sëriñ, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem ñi nga xam te ne ñoo seq liggéey bi, cellule yi nga xam te ne ñoo seq Touba Belel Jëf Jël. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen jaajëfal ci liggéey bu am solo bi, waaye di leen jaajëfal ci ndigal li nga xam te ne nii moo jógoon ci sëñ bi, ñu ne ci ba tey jii ñu teg xeer bi. Sëñ Baara jiite woon ko ak njabootu sëñ Abdou Lahad gi fi teewoon gépp, ak magi dëkk yi fi teewoon yëpp, ak sëti sëñ Abdou Lahad yi fi teewoon yëpp, te jiit ca buñ ci tuddee sëñ Abo ak sëriñ Saliou Say ak mboolem sëti sëñ Abdou Lahad yi fi teewoon. Kon defe naa ni loolu ndigal li kon xel dal na ci, yaakaar war na cee mën a dëgër bu baax. Yaakaar joojee nag, ginnaaw bu ñu ko dëgërloo ci njiit yi nga xam te ne ñoo jiite Touba Belel, buñ ci tuddee sëriñ Baba Gueye, secrétaire général, mboolem yóbbaale na mboolem ñi nga xam te ne ñoo ne ci njiit li. Bureau bi ñu bokk muy bureau de sage, bu ci tuddee sëñ Abdou Lahad Diop, yóbbaale na mboolem ñi nga xam te ne ñoo ne ci wàllu googu, sëriñ Dame Jaxate, sëriñ Sidi Touré, sëriñ Modou Touré. Li ci des nag ab soññee la boo xam ne rek ñi nga xam te ne ñoo yor cellule yi nga xam te ne ni moo yor coordonnateur yi, ñu gën leen a ñaaxaat rek, ñu xam ni tamit seen liggéey gën naa door. Ay jàmbaar lañu woon nag, waaye ñu gën koo yokkaat, gën koo yaatalaat. Yaatal googu nag bu ñu ko waxee mooy ginnaaw ndigal li jib na moom, defe naa ni yomb naa yaatal, ndax képp ku ngeen dem ak ku mën a doon ak fu mu mën a doon, su ngeen demee xam le ni sëñ bi joxe na ndigal, lay xeer wi teg nañ ko, li ci des nag mooy daal di jëf, daal di koy nekk liggéey ja. Def naa ne loolu yomb na. Ku ci ne ak fu mu mën a doon, ñu jox la ci sa wàccuwaay. Kuñ ci war a dem, ab délégation war faa dem, nañ fa dem. Koo xam ni ab lettre daa war dem ci yow, nañ fa dem, ndax ak yaatal la war doon, ndax liggéey bi maanaam du liggéeyub kenn, du liggéeyub ñaar, du liggéeyub ñett, liggéeyub mbooloo la. Ñi ko séq tamit mbooloo lañ. Bu ñu tàmbalee ci dëkk bii, mag ñi fi nekkoon, buñ ci tuddee Baye Thierno Gueye, jiital na daanaka mboolem quartier yi fi nekk yëpp ak ñi nga xam te ne ñooy délégué quartier yi. Mbootaay yi fi nekk ci wàllu soxna yi tamit, buñ ci tuddee ñoo si ay Soda Diop ñoom ak ay soxna yi ci des yëpp, daanaka tudd nañ jigéen ñi fi nekk yëpp. Sunu mbokk yi nga xam te ne maanaam ñoo wër ci dëkk bi tamit, lu ci mel ni sanci, lu ci mel ni congeen, ak sunu mbokk séeréer yi ak sunu mbokk pël yi, nga xam ni lépp lu Touba Belel nekk ñoo nga ca, muy lu neex ak muy lu naqari. Kon coordonnateur yi ñu ngi leen di soññi ñoom tamit ñu bàyyi xel ñooñu. Kenn ku ne ñu taxaw ci yow yombul, jafe na, waaye mbooloo mu ne am na lu leen lëkkale. Bu ñu gëstoo ba kana ca kanam, ñu fexe gisante ak yow, donte dañuy toog ak yow, bu ñu mënta toog ak yow tamit ñu mën laa jox leetar nga mën a baase wu ci mbooloo ma nekk sa ginnaaw. Loolu defe naa ni dina yombal liggéey bi te dana doon loo xam ne ak yaatal la, ndax liggéey bi ginnaaw kenn ci ñun moomu ko, te it kenn ci ñun tamit boo sañoon kenn du la jiitu, kenn ci ñun tamit boo ko mën doo ci xaar kenn. Sëñ bi ñu koy def loo tamit moo ñu ko gën a mën fuuf, bëgg ñoo dimbali moo tax mu jox ñu ci ndigal. Kon bu ñu ci joxee ndigal, la ñu ciy dimbali mooy ñu fexe koo yaatal, fexe ca yaatal luñ mën a doon, te lu ku mën a doon rek ñu fexe wàccuwaay ba nga ci am ñu jox la ko. Insha Allah rabbi dina tax bu ko sëñ bi yëgee dina ci bëgg. Ñi koy dégg tamit xam ni maanaam li ñuy def xataluñ ci dara, xeebuñu ci lenn kenn, nawuñu ci lenn kenn. Kenn ku ne wàccuwaay bi nga am ci Sëñ Abdou Lahad moom lañ la ci jox, moo tax ñu koy yaatal. Kon coordonnateur yi loolu seenu liggéey la, donte jàmbaar ngeen woon, waaye nag suñu soññee foofu lay jëm. Ndax kat Belel ñi fi nekk ay jàmbaar lañ yoo xam ni lépp luñ fiy def, ñi ma fi tudd ñëpp muy quartier yi fi nekk, Mën nañ cee tudd ñii fi nekk, sëñ Maga Sarr mi nga xam te ne maanaam moo jiite quartier Njàmbur, sëñ Modou Touré, sëñ Modou Touré mais jiite quartier Diamaguène, Baye Yéri Jaxate jiite quartier sëñ Baara, sëñ Abdou Lahad Gueye jiite quartier Darou Salaam. Noonu la quartier Congee nag sanc ak séeréer yëpp am, te bu ci ne am na délégué boo xam te moo fa nekk. Kon ku ci ne boo demee ci moom rek mel na ni lëkkale nga mbooleem Touba Belel ak lu ci aju. Kon ay jàmbaar ngeen woon, waaye loolu rek lañ leen doon gën a ñaaxaat pour ngeen gën cee góorgóorlu, gën cee dolliwaat. Leneen li des tamit nag mooy nañu mànkoo te takkuwaat te jéem a góorgóorluwaat te xam ni kon liggéeyal Sëñ Abdou Lahad jotoon na, waaye mu ngi gën a bëgg a jot. Bànqaas bii di Touba Belel Jëf Jël tamit nag, wax di Yàlla, ku ne xam na ni sas wi mu yoroon, comme ni ko sëñ Baara waxee, yegg na bañ naalaat weneen sas, te dañuy ñaan wii yegg bañ naalaat yeneen. Kon loolu ak njàmbaar lay wane. Day tekkin tamit sëñ Abdou Lahad, comme li sëñ Baara wax, njëmbat lum jëmbatoon la. Kon fi mu nekk nii li ci des ñun suuxat rek moo ñu ci war. Ginnaaw suuxat nag moo ñu ci war, suuxat googee nañu fexe ba na ñi ñëpp jàpp ci ba ku ci ne laal ca suuxat booba ba barkeel, ndax mbooloo mooy doole. Ginnaaw mbooloo mooy doole nag, mbooloo moomu nañ ko yaatal te bañ koo xatal, te luñ ci man, luñ ci mën a dox te nañ ko doxe ak dal ak teey, te bañ a xeeb kenn, bañ a yàkkamti dara. Képp koo xam ni daa xamul, nañ fexe ba xamal ko. Képp koo xam tamit la muy dégg daa leerul, nañ fexe ba leeral ko. Ndax lii kat ku ci duggul dafa laa leerul, ku ci dugg, ku ci bëgg a doxee naneen tamit xëy na da nga leneen da caa xew. Waaye ku xam li nga xam te ne maanaam mooy maanaam coobare liggéeyal Touba Belel Jëf Jël ak yéene liggéeyal Touba Belel Jëf Jël ci Sëñ Abdou Lahad ak li aju Sëñ Abdou Lahad, di nga xam ne maanaam bu la leeree di nga ci dugg, te incha Allah boo ci duggee ndam rek lañ ci am ñun ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokk yi fi teew. Ñun kat li ñu waroon a wax lépp sunu gone yi wax nañ ko. Ñun de léegi liñ ciy dolli ko mooy xanaa nun ñi nga nekk ne ay mag lanu, di leen ñaanal ci kattanu Sëñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad. Lii ngeen sombi, Yàlla bu leen ci am benn pakk, Yàlla bu ngeen ci am benn ndog, Yàlla na ngeen yegg te ràppal ko, Yàlla na ngeen yegg te ràppal ko ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad Mbacké borom Touba Belel. Jërëjëf.
Bisimilah, asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi. Man Fallou maa leen nuyu lu bari, di leen sant liggéey bii nga xam tàmbali nañ ko. Damay ñaan Yàlla mooy liggéey bi nañ ko tàmbalee nuy eggale ko ci ni mu waree, muy waaw, nu eggale ko ci li ni mu waree, muy am ci ngërëmu sëriñ bi. Loolu rek lañ bëgg. Maanaam comme li Baara wax nag léegi lu am solo la, ñu bari nag déglu nañ ko te mel na ni dina ci dolliwaat Pastef ci doxinu nit ñi, ndax ak ñàkk a leeral mel na ne aman na ci moom. Ci nit ñi am na ñoo xam ne am nañ ci kumpa lool, waaye nag bu comme lii Baara wax nii léegi, bu fekkee sukkandiku nañ ci gën koo yaatal, ke koo xam ne xamuloon na mu demee, ñu naxante moom di waxtaan ak moom ndànk-ndànk di ko leeral ba mu xam ni mu demee. Su boobaa dina ci dugg, dina ko yaatal, yóbbu ko ci ay am di jàmmam ba liggéey bi egg foo xam ne wax dëgg Yàlla kenn ko dinañ ci gis boppam. Loolu rek moom lañ ci doon kii, ndax kontaan nañ ci jotaay bi ni mu demee yëpp nag, ndax muy comme ni sëñ Baara wax, wax dëgg Yàlla loolu day di soññee, muy soññee boo xam ne wax dëgg Yàlla képp ku ko dégg ku ne moom lax soyaat moom war na la. Ndax man mii de wax dëgg Yàlla bi nga xamee ne wax na de, man de fa ma fekkan yéege waat na ma. Ndax wax dëgg Yàlla wóor na ma wóor Yàlla aman naa ci kumpa ci doxin bii. Bi mu waxee man de damaa daal di laxasaaywaat di soññi képp koo xam ni dégg nga lii sëriñ bi wax, mu di ab soññi ci yow, nga taxaw ci taxawaay boo xam ne mooy ndam liñ ci bëgg, mooy sëñ Abdou Lahad moom la ñuy rek la ñuy wut ngërëmam, te Yàlla na ko ci Yàlla defal ci barke borom Tuubaa. Loolu rek moom laa ci amal ci lu ma lay wax ci barke borom.
Ñu ngi ziare ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm, di rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp. Ñun nag bu ñuy wax dañu am côté bu ñu waxee, ndax bu ñuy wax coordonnateur national bu Touba Belel Jëf Jël, ñun ñooy jëwriñ ja, ànd koog Serigne Khadim Gueye, ànd koog Serigne Cheikh Sey Sarr, ànd koog Serigne Abo Diop ak Serigne Balla Gaye. Xam naa liggéey bi nag wax dëgg Yàlla xam naa daañu dajul suuf, waaye liñ ci def dox dox waxee xam naa yaakaar naa bu yàggee information bare bare koo amoon da nga ko am, ndax lii dafa nekk loo xam ne liggéeyal Serigne Abdou Lahad la, te liggéeyal Serigne Abdou Lahad nag xatut, dañ ko war a yaatal. Te yaatal gi sax xam naa daan naam, waaye nag mbir na soo bëggee mu gën a yaatut tout le temps da ngay gën di am information yu kii, ndax ku mel ni Cheikh Sey Sarr moom mi ngi ci dox doxin waxee ba mu ci duggee ak léegi wax dëgg Yàlla dañ koy sant bu baax di ko gërëm, ndax tout le temps ñu dañuy soññ suñ commission bi ñu bokk. Day def ba minuit 2 heures sax mu may envoyé ay p ba démb rek ci réunion bi biñ ko sensé lim ci def lépp wax nañu ko. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Di wax nag lii nag ñuy liggéey nii, liggéeyub Sëriñ Abdou Lahad la. Te liggéeyal Sëriñ Abdou Lahad boo koy defit am ci ngërëm ak ki fi nekkal Sëriñ Abdou Lahad ak ndigalam, gëm naa ne ca kaw ca kanam rek. Ndax ku xam Sëriñ Sidi xam ne moom yaakaar naa lépp lu waaye di wax ci moom lu leer naa ñu lay doon. Ndax di ko Sëriñ Abdou Lahad Diop jëm waxee rek la mu waxan lu leer, bu ma dégg, bu ma ci déggan lenn lu ma neexut boobu laay néew ma yem foofa, waaye li ngeen doxe lépp dara ump ma ci. Kon nag ñu dem ba tàmbaliwaat lii, ndax keroog ba ñu war a teg xeer wi sax dañoo ñëwaat ci sëñ Baaram yi, mu daan ne kat bala ñooti na demaat ci sëriñ ba am ci ndigal. Keroog bi ñu ko waxee Baye Mbaye, bi mu fa àggee moo ko ne mbay lu baax de kenn du ko wàcc, te ajjuma ji rafet na lool, kon buñ ko romb. Kon moo war a tegu xeeru tey wii ñu def ko ci ajjuma ji. Changement bi ci am it kenn ku ne xam na xew-xew bi xew te dal ñëpp, muy sëñ Xalil moomu war a ñëw di koy waaj a ginnaaw toog sax moo waral it ñëw ci ginnaaw tisbaar gi. Kon ñoo xam ne lii nag moom liggéeyub Sëñ Abdou Lahad la. Xam naa sax liñ ci war a lépp xaju ci, waaye comme dañoo am réunion générale boo waxee di àllarba lay doon, ñu fexe ba ñëpp teew ci, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Képp koo xam ne daal yaa ngi ci jotaay bi nii nga xam ko war nañ koo mën a wax te yëgugu ko nga jotli ko, ndax mën naa ne kenn ku nekk mën naa nekk communication, ndax lii ma dañu ubbi bunt yëpp. Te képp koo xam bëgg nga ci am leeral yu leer naññit, gëm naa ñu toog fii ñëpp, képp koo ci woo téléphone laaj ko dana la jox information yu leer nañ ñi. Te loolu lépp nag bëgg kenn ku nekk rek mën a xam liggéey fi mu tàmbalee ak fi muy yem rek moom la ci jublu. Ndax li ñuy sumb nii nag nekkul lu ndaw, nekkul lu ndaw. Kenn ku ne xam ne kenn ku ne dañu membre bu nekk 13 000 ngay teg par année. Cotisation dañoo war a fekk ne gën cotisation yëpp daa war a mat moom, ndax nit ki balaa mën a jaayante daa cotiser ba noppi. Te li nga mën a defaree sa liggéey ne mu am ay membre, membre mi ko wax mooy membre bu suudewu, nga xam membre bi li ko waran ci daayira bi def na ko. Kooko soo ne woon tey ji damaa am 100 membre, tey damaa soxla benn sagaro benn 1 million, boo ne na kenn ku ne joxe 10 000 francs day mat. Te jàpp naa kenn ku ne Sëñ Abdou Lahad def na ci yow lépp loolu. Lii nag rëy na rëyut, suñ ko jëlee engagé te si jëm Sëñ Abdou Lahad rek tax loo koy àggal sax duñ ko xam ñun. Kon ñu am pas-pas bi góor-góor def ko suñu yitte, ndax sagub Touba Belel la, sagub kër Sëñ Abdou Lahad la nag. Kon nag ñu ngi soññi sama bopp di soññi ñëpp daal, kenn ku ne daal liggéey bi xëyee bul yéemul, lu mu bari bari duñ ko yéem, lu mu tuuti duñ ko xeeb, ndax Sëñ Abdou Lahad moom kenn ku nekk rek yaakaar naa boo ko mën a yow jël engagement liggéey mbaar mi. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di soññi ñëpp nag ci réunion bi àllarba incha allah ñu bàyyi ko xel. Ñu ngi jégalu bu baax di tuub ci kàddu yi nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Touba Belel ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ziar waa kër Sëñ Abdou Lahad ak ay soppeem, di am mbégte kontaan bu baax heure bu nekkee ci ndigal li. Mu mel ne Touba Belel Jëf Jël nag ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo toog laaj seen bopp, xam ne Sëñ Abdou Lahad jëfal na leen te lebal na leen. Ñoom ñu laaj seen bopp nag ñu nan lañ defal jël fa Sëñ Abdou Lahad duñu mën a dal suñu xel. Loolu nag moo waral ñu jóg takk suñu laxasaay ngir jéem a donte sax mënuñu koo fay, ngir jéem a jox ko suñu guddi ak suñu bëccëg ba suñu xew donte mu dal sax, ndax li ñu lebal rëy na suñu lool. Ñu jóg takkatoo ànd ngir jéem a song dëkkam bi ba lépp lu ci suñu doole man rek ñu def ko ci. Loolu nag tëgg nañ ko nañ ko war a tëggee ba fase ko nañ ko war a fase, dem ci suñu sëriñ waxtaan ceeg moom mu nangal ñu ko, laaj ñu ndigal. Kon mu mel ne kuréel la goo xam si ne ki fi nekk Sëñ Abdou Lahad moo ñu ko nangul ànd ceeg ñun. Ci loolu tamit jox nañu ndigal, joxoon nañu ndigal, suñu borom def na dimbali nañu ba ndigal nañ ko bëgg, nañ ko bëggoon sax daan defuñu ko woon, waaye def nañ ko loo xam si ne daal xañ na ba demaatee ci moom cant nañu ci. Ñu jëlaat ndigal lii muy lu jëm ci mbaar mii nii. Comme jël na ndigal nag te dañ koy doog jël, suñu itte yëpp mooy fexe num mucc ayib. Di ci woo képp koo xam bokk nañ ak Sëñ Abdou Lahad wala Sëñ Abdou Lahad def yow ak ci yow ak toq, ñu ngi lay woo ci liggéey bi ngir mu defe ko nu kawe suñ njort, xam ne mooy suñ gërëm. Ñun ñëpp buñ ko liggéey, bu ñu liggéey dañ koy liggéey rek, ndax ab taalib moom li ko war mooy bu amee ndigal sëriñam rek fexe ba ndigal loolu bu ko joxee sëriñam mu kontaan ci. Kon ñun waa Touba Belel Jëf Jël dañuy woo képp koo xam si ne bëgg ngaa liggéey Sëñ Abdou Lahad, ñun liggéey lot nañ ca def ko na mu ko bëgg, waaye am nañ pas-pasu nekk ci ñun. Kon ñu ngi cey woo ñëpp koo xam si ne daal jàpp nga ne yow Sëñ Abdou Lahad def na dara ci yow, nga ñëw jàpp ci liggéey boobu ñu ànd liggéey. Am na loo xam si ne xam naa pour ñu bëgg a xam lépp lépp Belel Jëf Jël ni ñu ko war a leerale, am na AG bu ñu def chaque tabaski ba ci ñeenteelu fan ba. Ren jii ñu ngi ci woo ñëpp, képp koo xam si daal liggéey bi intéressé na wala bëgg nga cee xam dara, ñu ngi lay woo ci ndaje moom noonu nga teew ci, ndax dañ cey waxtaane ñun nan lañ mën a àndoo, nan lañ mën a laxasoo ngir liggéey Touba Belel googu noonu. Ndaje moom leen na ko tax a jóg muy liggéeyal Touba Belel ci lu dëppoo ndigalu sëñ bi. Kon ñu ngi cey woo ñëpp, chaque année lañ koy def ci Touba Belel bu tabaski jàllee. Xam naa la ci war lépp nag bu ñu ñëwee ci ndaje bi incha allah dañ ko ci leeral. Li war ci tegu xeer tamit li ci amoon lépp kàddu yi dégg nañ ko, Sëñ Mouhamadou Lamine Bara soññee na, wax na ñun ñëpp ñu dégg. Kon xañ na ñëpp daañu ci jot incha Allah rabbi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di baal àq ñëpp, di leen baal àq, di leen woo ci liggéey boobu. Wasalaam.
Santaat rek, di gën a santaat Cheikh Abdou Lahad bu baax ci tawféex jim ñu defal yépp ba ñu mën a taxaw fii rek di am lenn loo nga xamante ni taalube rek moo koy jël, wala sax ku matul taalube di ko jël di dox jëm ci sëriñam, muy liggéeyal ko fii ci dëkk bi. Kon loolu bu ñu ko Yàlla tawféexalee, dañ ciy sant bu baax a baax, waaye di ci fas ci mbooloo mi yépp li ñuy commencé nii, Yàlla nañ ko commencé ci bisimilah rahmaani rahim, te kenn bañ a manqué, te sunu borom yokk ñu ñun ñëpp ba yéene jiñ ci am ñu def ci lu kawe sunu njort. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci doole Cheikh Abdou Lahad. Di wax ne nag Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Cheikh Abdoul Ahad soo ñaat nañu, ndax lii mu teg xeer wi nii tey ak fi jamono toll nekk ci ay xew-xew, génne na 100 000 francs dugal ko ci liggéey bi. Kon comme Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di doomi Sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad moo def loolu, kon nag ñun taalibe yi waruñoo desal dara. Ku ci demaat ba sa kër daal nga seetaat sa bopp, xool nooy waaje ci liggéey bi ak noo ciy duggee, ndax sëriñ bi bërigo bu ñu teg ci mbartal la, ku puus mu dem, ku puusul mu dem. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu kartan, may ñu wërsëg wuñ mën a puusee ba mu àgg fa mu war a àgg. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu kàddu yi nag.
Wa rahmatullah. Kon ñi ngi gërëm mbokk yëpp ñi fi jël kàddu ñëpp, di rafetlu mboolem li fi jàll ci kàddu yi, lépp di kàddu yi soññee ak pas-pas ngir ñu mën a sóobu ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Di ñaan Yàlla mu yeggale ñu ci ak jàmm te ñu génn ci ak jàmm, te liñ ci mébét lépp Yàlla àggale ko ci. Di soññiwaat rek mbokk yëpp, mbokki Touba Belel ak fu waa Touba Belel mën a nekk, ci ndaje mi nga xamante ni moom la ñuy amal ñeenteelu fan gannaaw Tabaski, war a dëppoog le 13 incha Allahu taala fii ci Touba Belel. Ñi ngi ciy woo nag mboolem ñi nga xamante ni àllarba fii ci Touba Belel. Ñi ngi ciy woo mboolem ñi nga xamante ni ñoo dëkkee Touba Belel yëpp. Chef de village Touba Belel di suñu bàyyi Serigne Thierno Gueye, ñi ngi koy woo ak mboolem délégué de quartier yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Touba Belel yëpp, ak président daayira yi fi nekk yëpp, président association yi fi nekk yëpp, ak mboolem ñi nga xamante ni ñooy président section yi ak mbootaayu jigéen ñi nekk ci Touba Belel yëpp, bàyyiwuñ ci kenn. Bu ñu waxee lool rek danañ xam ni woo nañ ñëpp. Di woo suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo war dëkk bi te lépp ñu di ko ànd te mosuñoo tàqale ko ci lenn, muy suñu mbokk yi dëkke Sanc ak ñi dëkke Coŋeen ak mbokki séeréer yi ak mbokki pël yi. Di woo suñu mbokki naar yi nga xamante ni ñoo fi nekkit, nga xamante ni ñoom liggéey bi amaan na ci engagement bu bees boo xamante ni ci korité gi jàll fésal nañ ko ci. Kon nag ñi ngi leen ci gën a xaar, di ci xaar mbokk yëpp. Ñi ngi jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.